Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amal mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, Thier la ak ki nga xam te mooy Bas, di leen toppal làmb ak lu ci biir. Moo waral tey ma déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy Grand Médine. Gox la bu nga xamante ne bi mbër yàgg na fee bàyyi ko, champion tamit yàgg na fee génnee. Tey nag ñu seet ci ku nga xamante ne bi gëj ñu ko gis, namm ko, gëj ko gis mu tooyal xaftaanam, muy Brise de Mer numéro 1, di mbër bu nga xamante ne bi kenn du fàttali li nga xamante ni def na ko ci biir làmb. Tey nag moom lañ seet si, fa seen waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan. Mais lu jiitu loolu, ndox bi nga xamante ni moo ñuy accompagner, di ñu jàppale ci émission bi, muy ndoxu Casamance. Nee naa la ndox la bu nga xamante ne bi set na, sell na, wóor na, neex na, gaaw na, baax na ci yaram, baax tàngoor bi. Moo ñu jàppale ci émission bi. Brice, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw nijaay, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, nuyu waa Sénégal, waa Grand Médine, waa Kaffrine, waa Diamniadio, waa Grand Yoff, waa Parcelles 1 ba 26. Waa di nuyu waa Sénégal yëpp ak képp kuy bëggee Brise de Mer. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax. Waaw, comme ñu doxal incha Allah, waaw, comme dab daal.
Mais Brice, gars yi namm ko, Brice ci biir làmb. Brice, kañ la dugg ci làmb?
Bon, waaw, man 2006. Waaw, final kalaaf bu kii Luc Nicolaï tëggoon. Si diggante Zos ak Lac de Guiers, si laa bëree sama premier combat, waaw. Demba Diop, waaw, sama premier combat man ak Ama Siga bu école de Manga 2.
Ñaari combat nga def?
Bon, est-ce que defuma ay 18 wala 16 yooyu, côté yooyu noonu, waaw. Bëri na daal, waaw, 18 wala 16 daal.
2006 ba léegi nga def 18 wala 16 combat. Boo ma dee tirer bilan ci sa carrière, positif bi am na wala amul positif?
Bon, am na positif, mais dañ koy sant Yàlla. Parce que tey dañ naan yoonu ndaw du gaaw, te tey Yàlla def na tey Brice def na si làmb loo xamante ni kenn mënatu ko fàtte. Waaw, parce que bu dee marqué sama empreinte rek ci làmb, yaakaar naa def naa ko ba tur bi moom foo ko wax Sénégal xam nañ ko. Léegi nag lenn moo des mooy comme tolof tolof yi nga xamante suñu borom mënul ñàkk si jaamam. Bon, parce que làmb moom, comme niñ ko waxee rek, ñun dañ ko jàppee ne reenu ñàmbi la. Waaw, fu nekk lay dammee. Waaw, mënoo comprendre daal. Waaw.
Nekkoon nga écurie Ndakaaru, nga jóge fa ñëw écurie fan Dóor waar, nga nekk fa ak ay ñoom Yékini Junior di liggéey. Changement écurie boobu amul lu mu wàññi tuuti sa carrière wala?
Bon, mun naa ne gëm naa ne wàññiwul dara daal, parce que xam nga comme li ñuy wax rek, parce que écurie Ndakaaru, ah, dama faraan bëre sama combat Boy Niang, fa laa jëlee défaite écurie Ndakaaru, jëlee naa fay victoire. Fii tamit sama premier combat boo xoolee man a 50 Cent la woon. Yàlla def ma am si ndam. Après ma teg ci yeneen combat am si défaite. Kon xam naa ne làmb mun naa ne amul kii daal, amul loo xamante ni maanaam comme bu ma jógee fee ba léegi mënul maa def lii wala ba maa ngi jëlee fee ay défaite, jël naa fa ay victoire, jël naa fi ay défaite, jël naa fa ay victoire. Te rawatina dama jógee fenn tey ñëw tey sama keppaaru dëkk. Fi nga xamante ni tey xale yu ndaw yi sax ndeysaan dañ lay ñëw di la seetaan si. Ay booy yu ndaw dañuy jógee ci dëkk bi xam yoo la kan. Fee nag dañ fa daan contacté, donte nekkoon na écurie, mais comme ñibbi sa gox daal, dañuy ñibbi si woon suñu gox tamit. Te ba ñëwee tamit ba léegi gars yi ñu gunge si combat yi, donte Yàllaa ngi def li gën, mais ñu ngi jàpp te bàyyi di santaat Yàlla bu baax, di leen wax ne làmb noonu la, làmb moom day neex ba mu neex mu naqari, waaw.
Dóor waar bi nga ko créé yow ak Yékini Junior, ñu bëri amoon yaakaar à 100 % ni kat tey fu loolu amoon ci Ndakaaru di ngeen am tey lu ko raw ci biir Dóor waar, mais dafa dem ba ci biir dafa mel dafa xaw a am tuuti échec.
Waaw, mën naa ne comme ba léegi rek ñu duggaat ci cadre làmb ba tey, dañ naan làmb noonu lay demee. Parce que ñun ñëpp bañ jógee Ndakaaru, suñ premier combat ku si nekk da ci am ndam. Parce que moom premier combat mu ngi ci jëloon, yaakaar naa Santa ñi ngi. Yàlla def mu am si ndam lu rëy. Dal si ay Modou Anta am si ndaw. Man tamit ba ma jëlee sama premier combat, maa ngi am 50 Cent bu écrit Mor Fadam. Yàlla def ma am si ndam bu rëy. Yàlla def ma jëlaat beneen combat kii Rëg-Rëg. Mu daan ma, après ci laa jëlaat beneen combat daan, waaw, noonu la quoi. Waaw, kon mën naa ne amul changement daal. Waaw, lu làmb di def la rek, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaw.
Gisatuñu Yékini Junior, Brise de Mer rarement mu bëree. Loolu écurie mbaa bu yàggee tamit du am lu mu mën a yàqal écurie bi?
Waaw, comme làmb moo waxul dëgg rek, parce que léegi comme amateurs yi, comme nit ñi li ñuy def. Maanaam dafa am li làmb di doxee loo xam ne buñ ko bàyyiwul, waxuma la suñu écurie rek, mais làmb mooy dee. Waaw, comme tey jël benn mbër boo xamante ni dañ koy zibilé, am na supporter, ñu jàpp ne kii dañ daan def làmb. Maanaam dañuy xool ne mbër mii mbëru gox la. Dañuy xool ne mbër mii nii maanaam mbër mu mën a bëri la, làmbam day neex, léppam day neex. Ñu tëggal ko combat, affaire yooyu noonu. Mais léegi supporters yi la ñuy la gars yi di ëpp lu ñuy, waaw, ku amul mbooloo ñu bañ la tëggal wala kii, xam te dëkk yi tolloowuñ. Am na ñoo xamante ni buñ jógee même xa da ngay gis ñëppay jóg. Am na ñoo xamante ne buñ jógee ñee jóg, ñee di jóg. Waaw, léegi nag, mais bu fekkee làmb ngay dundal, yow doo xool loolu, da ngay xool ne yow làmb lay sauver. Damay xool ne kii nii dafa am amateur yoo xamante ni même bu dul supporter sax. Tey Brise de Mer buy bëree tey, boo xoolee loge, boo ñëwee toog day fees dell, parce que xam lu tax amateur yi dañuy ñëw. Da ngay nekkuñ mbër, ñoo nekkuñ supporter boo xamante ni dañuy taxaw fa yor drapeau di yuuxu, caméra yi jël leen, ñu ne ñu ngi seen ginnaaw. Mais dina am ay borom daraja yoo xamante ni tey ak ñoo xamante ni dañuy dundal làmb ak ay amateurs yoo xamante ni boo duggee, boo demee VIP wala feneen, da ngay ñëw gis ne carrément dañuy renforcer VIP ba mu fees, parce que dañuy xam ne tey combat day am. Dañuy xam ne dañuy gis bëre, dañuy gis xeex. Dañuy gis tamit làmb, développement de làmb, waaw. Voilà, c'est ça.
Brise de Mer bi ñu xamoon ci saf-saf, ci maanaam ci garaaw, saf-sap wexat, ñu bëri di ko bàyyi xel. Brise boobu ak Brise bi tey, changement bi tey, lu ko waral?
Man gisuma ne changé na. Parce que gis naa ne Yàlla mu ngi teg ne maa ngi tegle ay trois défaites ba ay trois défaites wala quatre. Waaw, tey mais man gëm naa ne tey laa gën a nekkoon fa ma nekk. Parce que tey Yàlla def na ñi ma daan ci làmb war nañ ma mën a daan. Parce que jëluma combat boo xamante ni combat bu ñàkk fayda la, wala combat boo xamante ni du combat boo xamante ni war naa ko jël daal. Waruma ko jël daal. Combat bu ma jël, sama morom laa jël, wala ma jël koo xamante ni waruma ko woon a jël sax ngir am na foo xamante ni toll na fi si kii affaire yooyu noonu. Mais dama koy jël rien que ngir sauver làmb. Tey Yàlla def ma am ci tolof tolof. Waaw, kon man damay jàpp ne ba léegi Brise fa mu nekkoon ba tey, tey la fa ne, parce que xam nga luy problème bi. Tey la gën a métti sax, parce que tey dañuy ñëw samp écurie, ay xale nekk suñu ginnaaw. Jógee Grand Yoff mbooloo, ñiy jógee Parcelles, ñiy jógee fu nekk. Ñëw si Dóor waar tey, ay boo yu am avenir, boo yu nga xamante ni ñu ngi fi, ñuy ànd ak suñu grand di liggéey, su mel ni ñoom grand Fadal, ay ñoom Limousine numéro 2, mu ngi nii sama ginnaaw, moom tamit day sonn ci waa écurie bi. Day ñëw bàyyi léppam, tëj atelier am, ñëw ci jàpp si combat yi, di jàpp si entraînement yeeg lépp, di entraîner mbëri. Ñuy daj lu métti tax boo xoolee combat suñu dernière sortie bi mujj nii, Serpent. Mu ngi dëkk Grand Yoff, mais dafa bë maanaam boo gisee état bu mu indi rek nga xam ne kii nekk na si loxo yoo xamante ni loxo yu baax la. Ay yeneen booy fi, ay ñoom Thialember Caatu Waalo, yeneen booy yoo xamante ni macha Allah ñu fi. Tey ñun nekk suñu booy, ñun ñu nekk seen grand, kon waruñu wan a ware yaaful wala dara. Ba nga xamante ni tey dinañ gis ne tey ñii avancé wuñ ngir lii wala laa. Dañ daal dañuy, waaw, comme daal ni ñu koy waxee daal. Ñu ngi góorgóorlu di teg fu ñu war a teg suñu tànk. Waaw, mais daal Yàlla daal mooy dogal daal. Waaw, dañuy nangu tamit ndogalu Yàlla rek. Waaw.
Dernier combat bi nga perte, su ma juumalee, sa diggante ak Albouri la bu Tëngéej. La moo la ko perte loo?
Boobu bu ma siy wax tuuti damay xaw a mere waa CNG, te dama leen jox respect de trop, bugguma di xuus seen biir, parce que maanaam kon lu ñu nekk, jàkk bu nekk day am imam. Waaw, ñun làmb, CNG mooy suñu lépp. Mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Kon damay koy lancer message, dama leen di lancer waale message, waxaale sama soxla. Parce que combat boobu noonu, boo tegee combat bi, gis nga ne carrément waa ji daf ma xoj. Ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy nañu tegal ay arbitres yoo xamante ni arbitre yu qualifié la. Mais tey jël benn waay mu jël risque am, yoon mbiibam rek taxaw. Jël ñaari ponkal yoo xamante ni ñaari gor, ñaari gox ñoo lañ boot. Kii jógee Pikine, kii jógee Guédiawaye, wala kii jógee Pikine wala jógee Grand Médine. Tey ku si nekk sa yaay ñaanal la, say famille ñaanal la, ñëpp ñaanal la, gunge la. Ñëw ba stade ñu tegal ñu ay naxa naxa arbitre yoo xamante ni tey booy wax sax dañuy mel ni xamuñ, ñemuñu sax jël risque, yenn risques yi.
Da nga jàpp ne arbitre yi ñu fa tegoon kon kii wuñu.
Mais ñoo yàq sama làmb. Ñoo yàq sama làmb parce que waa ji daf ma daw, dama daw jël ko ñu bëre.
Waa ji doon tànte prise nag de.
Waaw.
Prise bi moom moo demee.
Non, prise bi. Waa ji kot langaamu na sama loos lu war a mat ay seconde, ay minutes yoo xamante ni deful kele. Daf ma bës, maa ngi naan nii arbitre di ko signalé. Gisuma. Daf ma bës ba gis nga combat ba mu jegee. Ba mu passé, jëkk naa une semaine yoo xamante ni mënu ma lekk dara, nekk enzyme.
Wallahi asim, dafa jël affaire bi ba pare samp ko sama kii. Signalé naa arbitre ba ni ki boo xoolee ni ma daanoo, nga xam ne ni bañu ma, defuma dara, parce que dafa ma jàpp foo xamante ni du yoon. Mais loolu dañ ko war a bàyyi si làmbu, dañ ko war a bàyyi si làmb, parce que làmbu ñun làmb lañ am. Dañ ñu war a dimbali di ñu tegal ay arbitre yu qualifié. Comme tey mbër bi nu muy defee erreur, ñuy teg ay daan si kawam. Waa CNG tamit bu ñu defee erreur, dañu war a teg ay daan seen kaw, wala ñu ñuy tegal ay arbitre yoo xamante ni ay et cetera et cetera tamit. Parce que loolu combat bi su ma siy dugg ba léegi di may wax rek sama xol day jeex, parce que waa kooku waruma daan. Waaw, waruma daan, waruma daan.
Bi nga ko jógee ba léegi, lu gars yi waxaat ci yow? Gars yi ñu ngi lay proposé ay adversaire wala?
Waaw, proposé nañ may arbitre, ay adversaires yoo xamante ni. Bon, mais comme tey fi mu toll nii, li ñu naan lépp loo gis rek dafa am fu ñu koy jaarale. Yàlla dafa def fi mu toll nii Brise de Mer ba mu génnee si combat boobu, tombeel waa Grand Médine def benn 100% Grand Médine boo xamante ni bépp mbër buy bëree Grand Médine, dañuy def délégation, maanaam dañ lay jàppale si biir ak si biti, jàppale la bu baax a baax. Gars yi génn, amul góor amul jigéen, ñëpp ay génn. Léegi loolu bu amee, ñi nga xam ne tey def nañ si làmb loo xamante ni tey Sénégal yëpp gis nañ ko. Léegi dañuy xoolaat suñu fi ñuy teg suñu tànk. Yenn combat yi ñàkk fayda yi dañ koy bañ a jël. Yenn combat yi nga xamante ne amul buzz dañ koy bañ a jël, amul coow. Léegi dañuy xaar combat yi nga xam ne am na coow. Combat yi nga xam ne ni Sénégal yëpp bëgg nañ ko. Waa Grand Médine ànd dem gunge la, Yàlla may la ndam nga ñibbi si waat. Moo tax bañ depuis booba léegi ñu ngi may wax ay combat, mais dama naan mara naan du ma tax a naan potit, parce que am na ñu may proposé yoo xamante ni dépassé naa combat yooyu, wax dëgg Yàlla.
Keroog dama jële ji ki nga xam te mooy Pokola, di sët ci Falaye Baldé, di doom ci Ama Baldé. Ci biir interview bi, mbër bu mu njëkk a defiyee muy Yékini Junior, muy Brise de Mer, mu ne yow la bëgg a bëreel. Seetaan nga émission bi?
Waaw, seetaan naa émission bi, parce que ndaanaan ndaanaan rek lay fonk. Ndaanaan tamit ndaanaan rek lay bëgg. Tey boo xoolee mbër yi, ku si nekk boo sañoon li ngay ñaan Yàlla ngay bëreek ay bëreekat, di bëreek ay ndaanaan yoo xamante ni ay jàmbaar lañu. Te tey Brise de Mer, mbër boo ko mbër taxaw laaj ko du gàcce. Parce que def na si làmb loo xamante ni bëre ku dul moom dépassé wu ma. Comme bu taxawee laaj ma, am na droit, parce que tamit comme li ma waxee si bee passé rek, du ma wax lii suba ma wax lële. Am na droit laaj ma, parce que mbër day rëy bët. Mbër day rëy bët. Boo sañoon bëri Brise de Mer. Brise de Mer bëri nag ndaanaan bu nekk, def na lu ne si làmb Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Waaw, moom tamit dama koy nangul ndaanaanam, parce que jàmbaar la. Ba pare booy bu am tur la, ba pare am na respect trop. Parce que gis naa communication bi ak interview bi yëpp, lu mu wax yëpp gis dégg naa ko. Wax dëgg Yàlla, amul fenn fu mu déborder, lépp si temps la ko teg. Waaw, di koy conseiller ne ko mu entraîner rek, di xaar bis bu ñu war a bëree, dinañ bëree, te bis bu ñuy bëree du doon combat bu yomb. Combat bu Sénégal ñëpp di yàkkamti lay doon.
Brise, bu ko promoteur seet si woon, bëgg dëgg bëgg digganteem ak Pokola, dina ko jël?
Waaw, waxoon naa ko sax bee passé ba gars yi jël ma ba ma ne ko waaw nam, parce que booba gis naa qualité yi si booy bi ak bëre bi si moom. Ba xaw a sama xol xaw ma kii, ma ne waa bëgg naa. Mais ba tey dama am ay tey ñoo xamante ni fi mu toll nii, comme li ma la waxoon rek, 100% yi nekk suñu ginnaaw ak kilifa yi nekk suñu ginnaaw defaraat suñu staff. Lépp lu may dugg dafa am ñoo xamante ni dinaa waxtaan ak ñoom ba nga xam ne d'accord nañ. Nga xam ne bu may dem du ma wéet si yoon bi daal.
Xale bi daal nee na génnul gox bi, milieu bi nii génn ko.
Waaw, ba léegi, parce que milieu làmb la. Parcelle. Ne Grand Yoff, ne Grand Médine. Yeeg yaa ngi si biir làmb ji, parce que ñun ñëpp géej la ñuy tasee. Boo bëggee gis champion, boo bëgg a gis, boo da 5 heures bu ñëwee, boo taxawee si tefes bi da nga leen di gis. Parce que ndaanaan yëpp a ngi foofu noonu. Waaw, ndaanaan yëpp a ngi foofu noonu.
Mais xale bi daal métti de.
Waaw, xale bi métti na parce que am na.
Saf na sàpp xeex bi, saf na bëre bi, macha Allah.
Man ma wax dëgg Yàlla nangul naa ko loolu nag. Wax dëgg Yàlla mën na bëre. Daan koo xamante ni am nañ am si yaakaaru écurie bi la bokk. Waaw, ndaanaan boo xamante ni tey ndeysaan booy bu yaru la, booy bu nangoo entraîné la. Koo xam te ni tey loo ko teg si entraînement da koy tegoo. Parce que boo xoolee état bu mu indi ak jour boobu li topp si ginnaaw, war ngaa xam ne kii bu doon fokkat yooyu du am.
Mais pour fajal ko meram moom serpent.
Bu baax. Waaw, bëgg naa tey suñu écurie laay wax. Képp ku ci am naqar, ma fajal la ko. Waaw.
Mais li ma jaaxal, Pokola li koy topp dafa doy waar. Te bëre bi ci moom, xeex bi ci moom, Brise, est-ce que mën nga jëkk xale bi, Brise?
Waaw, man ka xama tey ku bëri ay ndaanaan yoo xamante ni maanaam buñ ne xeex ba ñuy xeex booba ñoom xeexaguñu. Ba ñuy bëree ñoom bëreeguñu. Kon gëm naa ne Pokola waru laa mun a jaaxal. Waaw, parce que man gëm naa ne amul am warul mun a indi dara lu ma jaaxal ci làmb. Waaw, déedéet.
Lu indi rek.
Te xoolal, bu fekkoon tey Yàlla def na ba sama combat moom taxaw, dama koy jàngal bëre.
Da nga koy jàngal bëre.
Dama koy jàngal bëre, jàngal ko xeex. Wallaay sim.
Mu ngi lay seetaan.
Dama koy corriger si lu bëree bëri. Waaw, parce que combat bi bëri na, daan na.
Mais mënul gis erreur am. Waaw.
Daa am ay erreur.
Am na ay erreur.
Te buñ ko joxee yaa ko boo ko jëlee.
Buñ ma ko joxoon tey dinaa réparer erreur yooyu noonu. Waaw.
Am na ay kaawa.
Erreur bi nag.
Waaw.
Mun naa ne mun naa bañ a feeñ. Parce que ci biir làmb ji instant yi daan na.
Waaw, kenn du xool.
Bon, kenn du gis erreur.
Ndam li
Waaw, ndam rek la ñuy gis. Mais donte bëre na lu rafet. Mais def na erreur ci yoon bi tamit.
Biir yoon bi.
Waaw, te bu soobee Yàlla. Fekkoon tey sama combat moom taxaw na. Dinaa ko corriger ci erreur boobu noonu. Waaw.
Am na ay kaawa de.
Non, man kaaw bi ma def ci Sénégal, est-ce que dina amat ki koo xam ne def na ko? Man dóor naa nit sama loxo balaa moo rocceeku tànkam mi boppam bi suulu samay tànk.
Waaw.
Waaw, mu nekk 6 mois top 5 yoo xam ne top numéro 1 la. Voilà, c'est ça.
Wallaay Iba Mar Diop.
Wallaahi man xoolal, man dama di ndaanaanu làmbu barki Seydina Mohamed. Dama di ndaanaanu làmb, làmb waxul dëgg. Te xoolal tey, xam nga lu tax tey benn instant tey man ma toll yenn dimension yi mooy jël risque si làmb. Maanaam ko nga xamante ni tey jamono yu ma nekkee équipe léegi Yàlla def man mu boole ma, ñu boole ma ak Boy Niang, Ama Baldé ñu boole koog Baye Pël bu Rock Énergie, Sa Thiès ñu boole koog Boy Ngaay, mu nekk combat yi booy yu neex. Léegi Yàlla def sama combat ak Boy Niang ma am si erreur, moom mu dem. Tama man nangu tamit tolof tolof yi nga xamante ni maa ngi koy jànkanteel si làmb ba tey nii, mais maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Parce que man làmb sama deret la, mënu ma ko bàyyi. Lépp lu mu métti métti dama koy gérer. Di sant nag bu baax a baax ñi nga xamante ni tey ñooy jàppale Brise de Mer. Waaw, ku si mel ni waaw Bamba Faye, Bamba Sarr bu nekk Fatick. Waaw, di sant Matar Ba. Waaw, di sant tamit Waagaan Faye mi nga xamante ni moo ma booleeg moom. Ak ñoom grand Waly Faye. Waaw, ñi dëkk Diamniadio. Wax dëgg Yàlla di sant tamit waa maire Grand Médine bi, di sant maire Kaffrine bi. Abdoulaye Sidi Sow. Maa ngi koy sant, di sant tamit Père Moussa bi nga xam ne mooy président CNG bu Kaffrine bi. Di sant waa Grand Médine yëpp. Waaw, waa koñ bi yëpp nag awma seen fay, ku si mel ni ñoom Baye Jili borom tapissé bi. Waaw, kii ji nga atelier fi lay fréquenté fii. Waaw, kii lu mu defarul ci tapissé rek baaxul.
Mais kañ la ma defaral salon?
Boo bëggee léegi léegi ma boole la ak moom. Waaw, Birama Ñang sama doomu ndey, sama mooy toog sama cumbukaay ba pare.
Ana ki waxoon moom musul feeñ tale, kan la?
Mu ngi noonu di dem, ana Aliou la. Dem na di sant limousine. Sama gaayan, sama doomu ndey. Waaw.
Mafia bi ndax bëgg nañ bëre, ndax bëgg ngeen Pokola?
Laaj leen.
Ah, mafia bëgg ngeen Pokola? Waaw. Waxoo ma dégg de. Pare ngeen.
Jëwriñ, loolu nga koy laaj, loolu nga koy laaj.
Laaj ko Pokola moom ndax moom ñeme Lamb Lamb milieu la.
nga koy laaj.
Waaw, ragaluñ loolu.
Kon yaa dégg loolu.
Mafia baa ngi nii, lu ñu wax rek loolu la. Ñooy ñii ñooy nekk si kaw di sëngal di tàngal ba mu tàng. Bu ma leen retourné ba gis leen sama xol day sedd. Waaw, ñii nii surtout ñoom Birama, ñu Birama. Léegi laajal kii nii lan la wax si combat bi wala kii.
Combat bi amul luñ ci sàkk sikki sàkka fii rek bàcc la. Booy man la booy. Boo ñemee nga jël combat bi nga xam ni lépp dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Xam nga la moo tax combat boobu man ma bëgg ko. Kii dafa daan ay ndaanaan. Kon tey bu ñu demee ba koy wax moo Pokola. Xoola man ay ree la may def, billaay walaay. Pokola nag daan na mbër quoi, daan na mbër. Waaw, daan na mbër muy serpent. Serpent man mii maa ko waajal. Moom mii man mii man maa leen waajal.
Kon Brise pare na pour jël ko.
Pare na pour jël ko. Parce que mbër la rek, ah mbër la. Parce que ki daan bàyyi pël. Nga ni déeta waay nga daan tay seen gin gi neew. Nga ni déeta waay nga daan bu ci dugg. Doo tas yaakaar mu suulu daan amee siga. Ah waaye ndaa ay ndaanaan la daan. Ak ay 50 Cent waaye jëwrin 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 waxal waay.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.